Fa tabarakallahu, mbokk yi, ñu dellu si continuer fàttalenteeg yéen sunu téere Muqaddimatul Izziya. Tey ñi ngi war a jànge faslun fil istinjaa'i. Bunt bi ni jàng tey mooy bunt wi wax ci wàllu laab, laablu wala boog wisu yu demee noonu. Wolof di ko wax tàncu, mooy nga raxas li nga xam ni mooy génne ci yow ci ñaari génnuwaay yi, moo xam fi cabinet yi génnee la wala fi tuur ndox mi di génne. Moo tax mu ni al istinjaau, laablu, waajibun, lu war la, wareef la boo xam ne danga ko war a def avant ngay jàpp. Istinjaa nag, wa huwa moom xaslu mawdixil xadas bil ma, mooy nga raxas bërëb bi am toj, nga raxase ko ndox. Wa yustanja, def na tàncu, def na laabu, min kulli ma, ci lépp loo xam ne yaxruju, day génne, minal maxrijayni, tukkee ci ñaari génnuwaay yi, ca mooy sa kanam ak sa ginnaaw, fi ngay kabina ak fi ngay tuure ndox la ci nam. Motaada, génn goo xam ne génn gun ba lun baaxoo la, waxuñu ba yàgg nga toog ba yàgg lu demee ni xeer génne ci sa ginnaaw, loolu aada wuufaa génne, kon bu génnee doo tànc. Moo tax mu ni lépp lu génne ci ñaari génnuwaay yooyu def na ko raxas, si war riixi, bam des ngelawal. Ndax yent bi wax na ci xadis ni képp koo xam ne dangay laabu ngir ngelawal koo ngelawal di jaay silwiise, nee na bokkoo ci sama xeet. Kon ngelawal deefu ci tàncu. Mu ni wasifatuhu, façon bi ñu koy defee, façon bi ni tàncoo, bi ni laaboo, an yabda a, mooy nga tàmbali, bi xasli yadihil yusra, nga raxas sa loxo càmmoñ ngay jëkk a raxas, xabla mulaqaatihal ada, njëkk nga koy yóbbu ci bërëb bi am sobe, dangay raxas sa loxo bi càmmoñ ba pare. Summa bi xasli maxallil bawli, topp nga doog a raxas palaas bi saw mi génne. Summa yantaxilu nag ila maxallil xaait, topp nga doog a déplacé wu dem ci palaas bi cabinet yi génne. Kon boo kabinaa ba pare wala nga tuur ndox ba pare, li nga war a jëkk a def mooy raxas sa loxo càmmoñ bi nga war a laaboo, tooyal ko ak ndox, parce que loxo dafay am ay turu, ay bën-bën yoo xam ni soo ko yóbboo direct ci bërëb ba, mën na des xet goo xam ni du deñ. Moo tax ñu bëgg nga tooyal sa loxo ba bën bëni tëju. Boo paree ci tooyal loxo bi, nga raxas sa zakara wala sa pay bu dee jigéen la. Soo ci paree nag, nga doog a dem ci palaasu bi ngay kabina, nga doog ko raxas. Mu ni nag wa yasubbul maa ala yadihi xaasilan bihal mahall, dangay sotti ndox mi en même temps ngay raxas, dangay sotti di raxas palaas bi, waaye waxuñu la nga sotti bomb. Sotti gi ak bomb gi ñoo war a ànd. Moo tax mu ne wa yasubul maa, na sotti ndox ma, ala yadihi, ci loxom, xaasilan biha al mahalla, muy aji raxas bërëb bi nga xam ni moo am sobe. Wa yastarxi xalilan, na yolomlu, maanaam na bàyyeeku, na nga bàyyeeku, bul concentré wu, na nga bàyyi sa yaram, bàyyeeku bu néew. Wa yijiidul xaraka, na nga baamtu yëngal gi, fomp gi ngay fomp wala raxas gi ngay raxas, na nga dem demaat ñëwaat, xatta yunqiyal mahall, ba nga yëg ni bërëb bi set na ci sobe si ci nekkoon. Summa yaxsilu, topp nga raxas nag yaddahu, loxom, moom mi doon laabu mu raxas loxom, baada daali, ginnaaw lool, bi turaabi, ci suuf, wa naxwihi. Jamono ba muy wax boo laaboo ba pare jëlal sa loxo nga raxas ko ci suuf pour xet gi deñ, wa naxwihi, ak lu mel ni suuf. Kon jamono ji nga xam ne oma am na ak yu mel ni oma, saabo yooyu noonu, soo jugee ci toilette yi ba pare na nga raxas sa loxo ak saabu. Kon ñu gis ni lislaam moo nekk diine ji nga xam ni diine bu complet la, bàyyiwul dara.
Lépp loo xam ne tubaab yi ñu ngi koy digle, ñu koy appliquer ñun, fekk na lislaam digal nañu ko bu yàgg. Ñun kay ñoo toppatoowul diine ci. Kon noonu la ko lislaam gisee. Mu ni wal istibraalu tamit tàncu wala ba tey laabu waajibun lu war la, maanaam fomp ci olof. Fële laabu bu ànd ak ndox la, fii nag istibra mooy nga fomp, waajibun tamit lu war la. Waxu moom istifraaxu maa fil maxrajayni, mooy nga féexal setal li nga xam ne mooy tukkee ci ñaari génnuwaay minal asaa ci sobe. Wa sifatuhu meloom minal bawli bu dee ci sawo la, an yejala mooy da ngay def zakarahu zakaram, moom mi laabu ci sakaram da koy def bayna usbaayhi ci diggante ñaari baaraamam, assabaaba baaraamu sànnikaay bi, wal ibham ak baaraamu dëy bi, moom ngay def ci sa zakara. Fa yumirrahuma min aslihi ila busratihi, nga jàpp fa mu saxee nga rombal ko, li olof di tuddee nga ratt ko ba ca boppu sàkkara ba, wa yanturahu topp nga ratt ko, maanaam nga wiccax ko. Nee na yafalu na nga def saalika loolu salaasa marratin ñetti yoon, mais nag bi xiffa ci nànk bañ a gaañ sa bopp, fi salti ci ratt wa natri ak wiccax gi. Wa yajibu war na nag xaslu zakari mu raxas zakara kullihi léppam li xurujil mas yi ci génnu mas yi. Mas yi nag su génnee li la war mooy nga raxas sa zakara yépp topp nga jàpp. Ndax Seydina Alin ba mu yónnee Miqdaad mu laajal ko yonent bi ki nga xam ne day gis man yi lu bari lu ko war, yonent bi alayhi salaam da ko waxoon ni ko day raxas zakaraam rek summa yatawadda topp mu jàpp. Mu ni wa fi wujubi niyya ci waru bi ndax yéene sooy raxas man yu boo kii mas yu boo génne ndax dangay yéene wala doo yéene ci raxas gi nga koy raxas. Mu ni fii yéene ndax doo yéene ci raxas gi am nañ ci ñaari wax, ñenn ñi nee na dangay yéene, ñi ci des ni jëruta yéene. Loolu mooy li ci nekk fa tabarakallah. Ñu yemale ko foofu ba beneen yoon.